Thione Seck lu mu wax dëgg la. Maanaam kañuy mën a dicté mu def loolu, moo tax moom la ñuy jàppee jaan jooju ñu. Moo tax Baye Thione Seck ne jaani boloor la ñuy lugg ci laar jàpp def ci mbuuf. Macky Sall nga mën a lugg ba mu leb plus de 24 000 milliards wala indil la Alstom mu war a nekk, maanaam war la defaral terre warut a coûter 400 milliards, mu ne la 1200 milliards. Jaani baloor jooju ngay lugg ba mu war a mën a defar BRT ci 200 milliards, ne la 450 milliards. Jaani baloor jooju ngay lugg am sa pétrole wala sa gaz, moom mu cay am, Sénégal di ci am ay 10 %. Waaye ninki nànk gu mel ni Ousmane Sonko, ku ko laal dee, mbaa jàmm nga yendoo Sénégal. Tax way woowu di way wu ama am solo. Xam nga dañ doon wax, gis naa économiste yaa ku nekk di wax. Xam nga Bamba, lu ma gëm mooy lii. Gis nga li yow di man bii na ko gars yi dem wuti, ci wolof lañ ko bind. Waaye Ousmane Lo daf ci résumé comment maanaam bu ñu toogee ci suñuy tànk doyloo li ñu Yàlla may, Afrique ñàkkul dara. Waaye lii ñoom Macky Sall du nun. Loolu mooy luy yow du man. Fulla ak fayda, Yuusu daf ko wax, lu amul fulla ak fayda ba tey man daal bokkuma. Teg ci ne daqaar sax foo koy jaay, faaw nga am fulla. Yàlla du la may jant, may la suuf buy génn, may la suuf su fertile nga mën cee ji lu sax. Lépp luy ñore fu ne rek mën naa ñore Sénégal. Muy bele bii Cuun doon wax léegi, nga xam ne saa yoo xëyee te ngaa ñoo guux day mel ni defoo dara. Ceeb ngay dem bay importer, te 630 000 tonnes lañ daan importer de. Macky Sall mi ñëwoon nañu autosuffisance en riz, moo ñu yóbbu ba 1 400 000. Suñ la lebalee ne la bul ko def ci fii, bul subventionné, bul ko def ci mbay, léegi tey nga développé. Kon dañoo bëgg nga maintenir ci pauvreté. Bamba, nga jógee ci jël réew mi, ñu ne yow yaa koy liggéey, nga jógee ci 10,2 taux de chômage bi ngay bàyyi réew mi yóbbuñ ci 23. Waa mais Bamba, li nga leb ci xaalis yëpp lu mu ñu jariñ? Bamba, nga fekkoon Sénégal 37e pays PPTE, pays pauvre très endetté, 37e, ramené nañu ba 25 plus pauvre, 23 après 21. Tey bu ñu doon xool sax, est-ce que nekkuñ dans les 15? Bamba, démb dama déglu Souleymane Niang, Souleymane Niang bu TFM wala GFM, mu ne Souleymane Niang mooy wax démb. Ndeysaan Bamba, man dama amul barke, dama amul barke, damaa jàngul tubaab, du ma journaliste. Waaye démb dafa am lu Souleymane Niang wax loo xam ne ba ma koy dala wax fii kenn dégluwuma, ne ndeke Banque mondiale te ci 2023 la sukkandiku de. Nee na ndekete li Banque mondiale génne rapport bi yeggoon na. Soo ma mayoon rek ma teg ko tuuti, mën naa nekk gis illustration ah.
C'est-à-dire à peu près à notre PIB, on est à 133%. D'où ma question.
Oui.
Est-ce qu'on passe de mal en pis? Parce que, quand même, si vous vous rappelez, le 26 septembre, Premier ministre ak yenn membre gouvernement bi ñu toogee di def situation bi, naan y a eu falsification des chiffres et que chiffres yi ñuy joxe yi, c'est largement sous-estimé. Ñoom ci seen bopp bi ñuy wax ni chiffres yi c'est sous-estimé bay joxe seen propre chiffre, ñu ngi woon ñoom ci ay 17 000 milliards bi ñuy wax ni suñu dette, c'est pas 15 000 milliards, c'est 17 000 milliards. Il y avait un différentiel d'à peu près entre 1600 et 2000 milliards entre chiffres yi nga xam ne moom la ñu wax duñ ko falsifié ak ñoom chiffres yi ñuy joxe. Or boo jëlee chiffre Banque mondiale bi, le stock de 29 milliards de dollars, à peu près 30 milliards de dollars, au taux du dollar d'aujourd'hui 600, on est
Waaw, maa ngi tuub de, kii de yàq na ma de. Li ci am solo mooy.
Allez jouer.
Mondiale bi qui s'appelle précisément Rapport international sur la dette extérieure, qui est sorti il y a quelques jours.
Le 3.
2023 lay couvrir.
Oui.
Pas 2024.
Oui.
Vous vous rendez compte? En 2023, selon les calculs de la Banque mondiale, de fin 2023, on était à 24 000 milliards de dettes. Alors que à ce moment-là, ñun suñu bulletin statistique de la dette mu ngi doon wax 15 000 milliards, même si en juin 2024, on est passé à 16 600 milliards. Pas loin des 17 000 milliards. Mais bon, c'est quand même, ça interpelle. Ousmane Sonko ak nguur gu bees bi, bi ñuy def conférence de presse en septembre 2024 boobu, bi ñuy def ratio bi dette sur PIB, ñu ngi naan non, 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 les chiffres falsifiés parlaient de 76% du PIB alors qu'on est au-dessus de 80, on disait même 83%. Or, voilà un document qui nous dit qu'en 2023 déjà, on était à 133% du revenu national brut qui, je le rappelle encore une fois, dans le cas du Sénégal, dans d'autres pays.
88 sax. Xam nga Bamba, tubaab yi dañu doon fontoo rek, dañuy doog a dajeek ku am fulla ak fayda, am fayda ja, am fulla ja. Bamba, man damay gis Ousmane Sonko, Lat Joor laay gis, tel que ni ma ko jàngee ci mboor. Damay gis Ousmane Sonko, Kaya Maga Cissé laay gis, jiite woon l'empire di Ghana. Ci fulla ji, fayda ji, xam gi li mu bëgg, xam nan lay def ba yegg ci. Xam nga lu ñu soxla, Bamba? Adhésion populaire. Lii mooy wane ne xam nga léegi ñi ne woon dañuy contre mars, maanaam def ñaxtu national, aj ko ci yokku courant bi, yokku nangam nangam. Léegi lu ñuy wax waa koñ ba, Ousmane li mu war a def le 8, defu ko pour Macky Sall de, déedéet. Bëtub tan jéggi na mel meddu melentaan. Defu ko pour l'opposition parce que xam nañu ne mooy seen baay, comme ni ko Barthélemy Dias ko wax nag, bojo bojo yi seen baay ñëw na, moo ko doon wax, te Ousmane Sonko moo doon ñëw boobu. Kon lii nga xam ne tey moom la ñu def, Banque mondiale ak économiste yu bari seen pronostic Ousmane Sonko dajji teg na le, ñoom ñu jàpp ne sax ñëw bi ñu fi ñëw ak assurance nag bu ñu ko doon wax, ah lii ak lii tax, parce que dañu lay wax ne la si bul subventionné fii, yokkal fee, yokkal fee, nangam nangam ak yooyu. Waaye li feeñ mooy waxuma la yokk, waaye dañuy faf wàññi. Kon ak kii Bamba, dama li Pape Malick Ndour doon wax naan on veut que, on veut que, on veut que, jooju laay wax. Képp ku am mbokkum ivoirien, boo ko mënee làkk ci musi, làkk ko ci. Ku yor mbokkum malien, boo ko mënee làkk ci bambara, làkk ko ci. Ku yor mbokkum nigérien, boo ko mënee làkk ci awsa, làkk ko ko. Bu dee Guinée Conakry, nga làkk ko ci Pël Fuuta wala Susu. Que ñu xam ne li ñuy def nii, waxuma la pour Sénégal, mais c'est pour l'Afrique. Bamba, waxuma la fees, waaye daa war a tuuru. Xam nga nu muy tuuroo? Na jël tout le long ak large esplanade boobu ba mu fees dell, waaye di siit ba ca mbedd yi dugg Grand Médine ak feneen ak feneen ak feneen ak foofu, ñu gis mbooloo moo xam ne kenn mësu koo gis. Loolu tontu la ci dañuy wan bitim réew ne leen suñu bor yii, dette odieuse, dette cachée, waruñ ko fay parce que yéen a ko def. Macky Sall naam baaxut, naam ab sàcc la, naam ab trian la, waaye bu ko mënee def, soit yéen a ko defloo, wala ngeen gëmm ci seeni bët, wala ngeen ñàkk a mat li ngeen doon. Kon waruñ koo fay, comme l'a fait Équateur, comme l'a fait Islande, te biñ ko defee réussir na. Kon mën nañ ko. Léegi ñun liñ ñu nar a wàññil nii tey, mu néew ak mu bëri, 100 francs la ci Macky Sall kii woon, bu ñu wàññee 2 dërëm sax wàññi la. Waaye nag ngir ñu gën a wàññi, ba Arona Coumba Ndoffène Diouf di wax fii jege na 2 at, mu ne ma Macky Sall 24 000 milliards, c'est très important. Kon li Arona Coumba Ndoffène Diouf da wax naa keroog, nit taxaw di ko weddi, waaye dama lay wax ne bàyyi Arona moom du waxantu, ceddo la, du fenn. Lu mu la wax dëgg la. Dane moom moo seeti Macky Sall, gis lii, ne ma saa lii bindal, kenn doo wax kenn dindi ko. 24 000 milliards, mille milliards la Macky Sall lépp. Waaye boo jëloon lim surfacturé, mooy li ma fi lim yëpp, matu 6 000 milliards, même nangul sax lim mu surfacturé.
Léegi mu ne ma ana 18 yi? Mu ne ma 18 yooyu nga war a lijjanti. Ma def benn plateau rek, après mu woo ma, mu ne ma man de bi may jàngale, mu ne ah, mu ne ma bu ma sañoon am élève bu mel ne yow, parce que tellement ni ma la expliquer ak yooyu, non seulement tu apprends vite, mais ni nga koy waxee dafa leer leer goo xam ne. Ma ne ko déedéet, bàyyi du am xam-xam wala nangam, réew mi ma ñor rek ma ne ci. Parce que nag xam-xam moom li nga dund la te dañ koy dund. Kon Bamba, lii mooy li coow li.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, kulu naa nga mais yaa assuré.
Jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof, merci beaucoup Thioune, on se reprend demain incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di jaajëfal Mamadou mu nekkoon ci xarala gi, di nuyu égal baax soxna Awa Tall mi doon wéy di ànd ak ñun ci bile waxtaan, di ko jaajëfal.
Ak yeneen ambianceur yoo xam ne ñi ngi jóge fu ne. Les.